البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى خير خديمه ومن والاه. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن قاموا سراحا لإحياء الجنات. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy diglu te duñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Ñëwaat yéen ci seen télévision, seen site bi di Ndindy Actu, ci seen émission jaar-jaar yi mag ñi. Ñu ñëwaat ak yéen di siyaar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool tamit ko ak wér ak mboolem njabootuk sëriñ bi ak ñun taalibe bi yépp. Di ñëwaat ak yéen di fàttaliku kenn ci yoon wi, kenn ci magi yoonu murit, kenn ci lislaam ji, ñu di ko wax Sëriñ Modou Asta Jaxate. Sëriñ Modou Asta Jaxate nag, ñu baree baree bari dese nañoo xam dëgg-dëgg histoire am, te muy koo xam ne kenn la ci yoon wi. Sëriñ Modou Asta Jaxate, xam naa ñu bari ki ñuy gën a miin mooy Sëriñ Amsatu. Sëriñ Amsatu moom mii nag, Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Modou Asta Jaxate muy waajuram, moom ak soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate, dana ci ñëw ci kanam. Ngir wax leen kan mooy Sëriñ Modou Asta Jaxate, dañuy dellu tuuti ci cosaanam. Sëriñ Modou Asta Jaxate mooy doomi Sëriñ Masata Jaxate ak soxna su baax su tedd suñuy wax soxna Aïssa Touré. Mi ngi feeñ jamono ca Mbakol. Bi nga xamee ne mat naa jàng alxuraan, waajuram tàmbalil ko mu jàng ko ci waajuram la jàng alxuraan, ci waajuram la jàng alxuraan, bott ko, tàmbalee jàng xam-xam, tàmbali fa jàng xam-xam. Gannaaw ba jóge na fa dem ci yeneen gox yu bari ci réew mi. Wax nañ ne sax jaar na ci daara yi sëñ Mor Anta Sali. Kon ci diggante boobu dañuy porox ndoon rek waxaale ci actualité bi fi xewoon ci ginnaaw, ngir xam ngeen ne am na ñu waxoon ne, wala am na koo waxoon ne Sëriñ Mor Anta Sali am dafa toppoon àttekat bi ñu ko faloon ba tax tëltoon ñàngu njabootam. Loolu yaakaar naa wuute nag lool ci mag ñi ñi waxtaane ci bari di wax ne jaar nañ ci loxoy sëñ Mor Anta Sali. Ku ci mel ne sëñ Mor Asta Jaxate mi xam nga ne du gone kenn, ak ku ci mel ne sëñ Adama Gueye ak sëñ Masamba Diop Sam ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, mag ñooñu nga xam ne daanaka ay boromi ay bibliothèque lañ ci xam-xam. Koo xam ne nag koo ci laaj fan la génne, ñu ne la ci sëñ Mor Anta Sali la génne. Kon di wax ne sëñ Mor Anta Sali sàggane woon na, amutoon jotu toppatoo ñàngu njabootam, yaakaar naa ne koo wax umpale nga dëgg sëñ Mor Anta Sali. Xam naa danañ gën a yaatal ci sëñ Mor Anta Sali ci yeneen jamono. Waaye sëñ Mor Anta Sali moomu nekkoon na ci xam-xam, ci daaraam, wattu na fa xam-xam bu am solo. Mu doonoon koo xam ne xam-xam jaral na ko lu ne ngir bëgg xam-xam ak sàkku ci xam-xam. Ci loolu sax moo tax mu mujj fees dell ci xam-xam ak ci mbooleem fànni xam-xam yi mag ñi daan yittewoo ca jamono jooja. Wax nañu ne sarxoo woon ne téere bu ñuy wax Ihmiraar ci jamono jooja. Kon xam ngeen ne ku ragal Yàlla la woon, ku sàmm la woon, ku dëddu adduna, moom sëñ Modou Asta Jaxate, koo xam ne suñ boroom defal na ko tawféex mu teel a yëg ne boroom jamono mi ngi ci kaw suuf, mooy Sëñ Tuubaa. Ndax xam ngeen ne histoire am ak sëñ bi fi mu njëkk commencé, ku ñuy wax sëñ Balla Touré di xaritam, bis daf ko woone ko: man de suñ boroom xamal na ma de boroom jamono feeñ na. Léegi nag dama bëgg mag yow ku ko ci njëkk a gis rek nga won ko sa moroom. Yàlla dogal moom mu njëkk a gis sëriñ bi. Keroog bi nga xamee ne jaayante ji nag sëriñ bi, bi muy jaayante ak sëriñ bi, mi ngi ko fekk nekk Mbàkke Kajoor, moom sëñ Modou Asta Jaxate. Waaye keroog bi mu jaayante sëñ bi ba ñëw, dafa yéemuwaat. Bi mu gisee sëñ bi dafa gën a yéemu. Bi mu ñëwee dafa wax sëñ Balla Touré mi nga xam ne mooy ab xaritam, ne ko: kee ma gis day, gis naa ki ma doon wax.
Waaye nag kee ma gis moom du ku ñuy jébbal sa lii bàyyi lii, ku ñuy jox sa lépp la. Daan ne ko jébbal naa ko sama bopp, jébbalaale naa ko lépp lu aju ci man. Waaw, ba saa taxaw, lépp lu ajooti ci man rek jébbal naa ko ko. Foofee la seen mbir commencé. Sëñ bi it seeral na ko seere bu rëy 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 te am solo. Te loolu yaakaar naa kenn ku nekk li mu wax ci moom bëggoon nga sëñ bi wax ko ci yow. Loola mooy lan? Sëñ Cheikh Asta Jaxate mi nga xam ne bokk na ci ñi ko wuutu nekk xalifaam, mu wax ne sëriñ bi wax na ne suñ boroom ni daf maa sakk melal ma na ko neex, waaye su fekkoon ne laaj na ma nan nga bëgg a mel, dama koy wax ne def ma ne daf maa sàkk ba noppi. Bu fekkoon ne daf maa sàkk ba noppi laaj ma nan nga bëgg a mel, ma ne ko def ma ni nga ne sëñ Modou Asta Jaxate. Loolu nag lu rëy rëy la, ndax sëñ Tuubaa du baat boobu mu wax rek maanaam génne na daraje sëñ Modou Asta Jaxate dëgg-dëgg. Waaye ci loolu xam ngeen ne histoire bi nga xam ne ndax moom diggam ak sëriñ bi daf koo jébbal léppam te bàyyiwu ko dara. Waaw, njabootam gu góor ak gu jigéen gi yépp da leen a boole jëm ñëpp jébbal sëriñ bi. Xam ngeen ni histoire boobu ñu nettali ci bi Yàlla dogalee njabootam gu tedd googu yi di dugg ci loxol sëriñ bi. Xam ngeen ne Cheikh Ibra Faty la maam Cerno la Sëriñ Tuubaa yabal maam Cerno Ibra Faty. Waaye wax nañ ne lu jiitu yabal gi sëñ bi dafa dajale bis nit ñi wax leen ne leen suñu boroom kat am naa ndigal ci sama borom ma jël koo xam ne menn masala du ko romb ba noppi mu dindi aw ñaxam. Lii maa ngi ko jële ci làmmiñu sëriñ Cheikh Asta Jaxate moom yi nekkoon nekk ci bokk ci xalifa yi sëñ Mor Asta Jaxate yi. Mu ne ci mi ngi ko jële ci sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xam ne doom la woon ci moom. Mooy sëriñ Mbàkke Jaxate mooy ki gënoon a sës ci sëñ bi, wala boog bokkoon na ci ñi gënoon a sës ci sëñ bi bi sëñ bi nekk njëriñ. Nee na bi mu waxee loolu Cheikh Ibra Faty ma nga woon ca mbooloo, waaye ñeneen ña nga woon ca mbooloo ma, maam Cerno ma nga foon, waaye ñeneen a nga foon. Maam Ibra Faty moo jug ànd ak sëñ Masamba, def na njaamu 3 weer. Waaw, def na Kajoor bokk, def na fa 3 weer, gisut lam doon sàkku. Ba mu fa jógee mi ngi fanaan si ci ñoom léegi ci wetu Tuubaa, foofu la fanaan si. Mi fa fanaan see ba wax sëñ Masamba ne ko kon su fekkee gisuñu li ñu sëñ bi doon wërloo, man mën naa fee bàyyi te dem. Maam Cerno ne ko nañ fanaan bu suba. Kon sëñ Masamba moom mooy jox xelum maam Cerno, moo xalaatal maam Cerno mu dem Mbakol. Loolu maa ngi ko nangoo ci sëtub sëñ Modou Asta Jaxate boo xam ne moo jur waajuram, nekkoon ci bokkoon ci ñu nekk xalifaam. Ba Yàlla dogalee ñu dem Mbakol, ba ñu àggee ba gis sëñ Modou Asta Jaxate, am na ñuy wax ne nett li daa bari, waaye am na ñuy wax ne loolu moom jëlewuma ko ci sëñ boobu, waaye am na ñu yeneen nett li yu wax ne ba mu àggee sëñ Modou Asta Jaxate daf ko wan mbindum kaamilam moom ci boppam ak mbindum soxna Jang Silla Libaas ak mbindum soxna Faat Jaxate. Am na ñuy wax loolu, waaye li wér te wóor dal may sëñ bi fonk gum fonkoon Libaas mi nga xam ne moo jur soxna Jang Silla tax na Yàlla def sëñ bi meññitu Libaas moom yi ñu ci ba maanaam am ci ñeent ci waa këram yoo xam ne ci Libaas lañ bàyyi ko. Ka ca njëkk mooy sëñ soxna Maskuratu, ñu bokk ak soxna moom yi Xaadim wajuru jigéen, te soxna Fat Silla Libaas jur leen. Ndax xam nga soxna Fat Silla Libaas mi wajuru soxna moom yi ak soxna Jang Silla mi wajuru soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate wajuru sëñ Abdu Lahat ak sëñ Saliou ak sëñ Sohaybu, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ak soxna Joor Silla mi nga xam ne mooy wajuru soxna Xari Daar ak soxna Xari Mbar wajuru sëñ Abdu Samad ak soxna Maymuna. Yooyu yëpp ci Libaas lañ bàyyi ko. Waaye sëñ Modou Asta Jaxate kon Libaas moom itam ku jar a bàyyi xel la, ndax sëñ bi lam doon wax ne askan wu du woo xam ne dañuy dunde seenu ñaq. Kon li tax sëñ Modou Asta Jaxate xëy na yorutoon soxna Jang képp, waaye li tax mu taamu doomi soxna Jang si Libaas yëkkati ko jox ko dugal ko ci biir kër sëñ. Kan mooy sëñ am sut dëgg-dëgg ci ragal Yàlla, ci sàmm, ci maandu, ci dëddu àdduna, nga xam ne ak sàmm àggoon na ci bu masaa jug di seeti nit, buy jug day defal lu mel ne sànqal yóbbaale ko ngir sàmm gi rek ci lay wax. Maanaam bu àggee ca kër googee.
Sànqal sam indaale nga xam ne moo ko bàyyil boppam, moom la jëfandikoo ci këram, waaye bu génn moom la jëfandikoo. Loolu ak sàmm mënut a weesu loolu. Moo tax nettali nañ ci histoire boo xam ne am na bis boo xam ne maanaam dafay gane ji woon kenn, maanaam dindi ci sànqal soosee, bu àggee ci kër googu day dindi sànqal si ne ko ne la defalal ma ci ab laax wala defalal ma ci nangam. Ba mu ko defaloo laax boobee nag, kooka xeeb sànqal sa yokkaat ci leneen. Ba mu ci yokkaatee leen, sëñ Modou Asta daf cee jëfandiku tuuti rek, daat koy wocc. Woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Loo def ci sama li ma la joxoon? Xanaa da nga cee def dara?" Mu ne mu bëgg nag, mu ne ko: "Waxal rek." Mu ne ko: "La nga ma joxoon kat, damaa gis ne dafa néew, moo tax ma dolli ci leneen." Mu ne ko: "Looloo ma rey, ndax man du ma lekk alali jàmbur. Lu may lekk rek lu ma leew doo ma lay doon." Kookee nag xam nga ne kooku war naa mën a doon maami Sëñ Saaliw, war naa mën a doon maami Cheikh Abdoul Ahad, war naa mën a doon maami Soxna Maymuna as-Suxra, war naa mën a doon maami ñooñu ñëpp ci ragal Yàlla ak jub ak sàmm ak maanu. Moo tax ñuy faral di wax ne képp kuy wut njaboot gu baax, na nga wut meññeen mu baax. Kon sëñ Modou Asta géej la goo xam ne bu ñu doon wax ci moom fii ba suba duñ fi jug, waaye nag dañ doon ñëw rek ngir géej gi ñu as ci ak watt rek ngir baaxe ko mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, ñu xamaat kan mooy sëñ Modou Asta Jaxate. Mu nekk ca dëkkam bële di Mbakol, nga xam ne ñëpp Daaru Mewnu, ñëpp war nañ ko siyaare, ñëpp war nañ ko seeti ngir sàkku barke ak ñaan ci moom, di ñaan suñu borom dolli ko ay leer te tax ci barkeem njabootam gi mu fi bàyyi woon, te mooy sëñ am sa toog ak rakkam yëpp, suñu borom dolli leen ay leer. Ñi mu fi bàyyi léegi, ñi mu fi bàyyi, suñu borom yàggal leen fi tamay leen ak wér ba li ñu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim lépp suñu borom mottali ko.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي.